Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ndax lépp Cheikh Ibra la. Te nit boo ko yaakaaree, léppam léppam sa kilifa la. Di jéggu kàddu yi nag. Nee li muy wax, ndax danoo wax ni ab taalibe su toogee ci ab sëriñam day mel ni néew bu ñuy sang, waaye néew bu ñuy sang am na lu ko gën a nekk. Ab taalibe daa war a mel ni sërëb càngaay. Sërëb càngaay su la neexee nga lal sangu, su la neexee nga gemboo, su la neexee nga taraxlaayoo, su la neexee nga kaalawoo, bu la neexee nga lem geganoo, bu la neexee nga lem bokk. Néew bu ñuy sang ñaara koy wëlbati, waaye sërëb càngaay kenn koy wëlbati. Jërëjëf Fall. Nee na li ko indi fii nag, ñi fi nekk ñëpp ay at a ngi nii, gisu leen ko ci kër gi, gisu leen ko feneen, gisu leen ko ndogu, gisu leen ko yóbbum addiya, gisu leen ko yóbbum siyaare, gisu leen ko yóbbu tabaski. Nee liggéey bii biñ ko dooree ba léegi tànkam jëmu fi. Serigne Saliou Fall mii am na at moom dafa wax ni day wax ba tudd ko ni sëñ Seex sunu rakk ju baax ji, sëñ Seex jëmb ni nan ko jëli. Sëñ Kamal Fall mais moo ñëw, ba mu ñëwee da leen ni dem ma wutuma fi dara, magee ña nga ngi nii. Yàgg na ko wax ni ko ba ma joxee sëñ bi sama bopp laa yeew sama bopp, fu ma nekk sëñ bi laa fa nekkal. Kon lu may dem mu di ma yiwi, dem leen yéen, xëy na yéen sëñ bii nag nee li ko booleeg moom la bëgg a biral ci mbooloo mi, ñépp dégg ko. Nee baayam moo doonoon sëriñam. Cheikh Ibra Fall moo ko woo ba mu ñëw, mu ne ko Saaliwu ndax amagul nga sëriñ? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko demal ci Modou Fall Mbenda nga jébbalu ci moom, mooy sab sëriñ. Nee sëñ baa ngi ni toog. Dëgg la kay Fall. Nee loolu moo ko boole sëriñ Amdi. Nee ma suba dem fenn. Nee lii ko boole sëñ Amdi. Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mii nee bi ñu ko defee jëwriñ dem na ba ci moom, mu ne ko may sa ginnaaw, soo ma nee jugal ma jug, soo ma nee toogal ma toog, soo ma nee yëkkatil ma yëkkati, soo ma nee tëral ma tëral. Nee na ñëpp a ngi nii. Nee na ma gëy de sëñ ma su ko wax. Nee lu la sëñ bi daan wax, nee lu mu la daan wax, wutiwu ma fa dara, damay dem. Nee ñu may dem dul sama sëriñ. Nee yéen sama sëriñ, yéen jigéen mënut am ñaari borom kër, sëñ Cheikh Jëmb mooy sama borom kër. Wax na la ko magay ñang ba tàyyi. Nee ndogu yi ñaari yoon la ko mës a tiimee. Nee bi mu xamee ni sëñ Saliou jóge na fi, mu dem jokk ci moom. Ndogu ya la tax mu tiim ko mooy sëñ Abdourahim moo ko woo ba mu ñëw, mu ni ko Seex kaay tiim ndogu yi. Nee boobu dafa gëj, am na wala amul, ndax masama yóbbu addiya. Nee nga woo ko mun la dinaa ñëw. Nee loolu la daan wax. Nee na sëñ am ni mii nag bu ko wooyi mu wuyu ko, lu mu ko sant mu def, lu mu am ci xalaat dina ko ko wax, lu ma wax loolu laay def. Nee na baayam ak baayam la woon, loolu Cheikh Ibra ko defoon. Nee na moom nag sëñ Abdou Sakkoor mooy léppam. Sama baay sëñ Abdou Sakkoor la ko joxoon. Nee mu jox ma ñaar doomi sëñ Touba, mu jox ko sëñ Abdou Mbàkke, mu jóge fi, mu jox ko sëñ Mourtala, mu jaarale ko foo xam ni jaarale fa ay doomam. Nee mi ngi ko ci sant. Nee na benn rakk la amoon, baayam tudde ko sëñ Fallou, yëkkati ko jox ko sëñ Cheikh Modou Mbenda. Daa teel a wàcc. Nee sëñ Amdi nee baayam Cheikh Ibra ko booloon ak baayam. Nee sëñ Amdi ngi nii toog, daana wax ni li feek may fekk Modou Fall Mbenda Nee du ma fuuti benn sëriñ. Mës a jébbalu ci kenn. Sëñ bi Sakkoor la bokkaloon. Ñaari waajur. Mësu koo dékki loxo. Jërëjëf Fall. Nee sëñ bi Sakkoor ca jamono yi nga xam ni dañuy woote Baay Faal yi buñ màggalee ba suba sa dem ci seer ji. Sëñ bi Sakkoor daa solo ba noppi woolu ko mu ni ndaw li boo demee nekk maa ngi ñëw. Mu dem ni ko soññ ko, mu soññ ko, mu ni ko soo demee nga ni ko ba mu joxee Modou Fall mel samay loxo ba fii ma toog du ma jox kenn samay loxo. Ñaanal ko ca ñaanal ñëpp. Nee na état defalu ma dara, Cheikh Ibra Fall la ko defal. Nee na wutul fii gouverneur xaw ma fi, préfet xaw ma fi, kenn xaw ma fi. Nee na Macky Sall su ko bëggoon a gis-gis ko. Ana sëñ Fallilu Seex, nee moom la toogal Touba alxames ñu téléphoné ko ni ko président nee na bu subaa nga ñëw nga jox la kayit yi nga doon sàkku. Man leen ñëw ma. Man Cheikh Ibra Fall moo ma woon ba ma demee ba xam ni daa war a jëf ci yoon yi, daa dem ba oriental ma ñaan fa suuf su kenn mëstu gor ma gor ko sancal fay nit ñuy liggéey di jaamu Yàlla. Nee nekkul fii di xëccoo leen talu ko. Nee mi ngi ci tool yi. Magay ña nga ngi nii. Daaw sëñ see jëmb lay doog a gis kayit ya. 400 hectares nee na am na ko yoo xam ne moo ko goral boppam ak am ay kayitam. Nee loolu lañ doon wax. Jërëjëf.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.